Ba asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ma toog ak nag ki nga xamante ne mooy Fallou. Mun nañ ne Fallou bu Parcelle, mais tamit mun nañ ne Fallou bu Papa Sow, ndax ku ne xam na ne dimanche bi Papa Sow di bëree, moom bokk na ci ñi indi Papa Sow. Tey coow li fekk na ko li nga xam fi nga xamante ne mooy stade Arène Nationale, diggante Papa Sow ak Siteu. Comme ni ma ko waxee rek ci demb bu Siteu Tarkinda, kon moom it tungu ne du teew ñuy nataal. Xëy na dina am ay leeral yoo xam ne war nañu koo mun a jox ci diggante Papa Sow ak Djily. Papa Sow fi mu jaar war na fa jaar wala waru fa jaar? Ñii ne war na fa jaar, ñii ne waru fa jaar. Moom dinañu leeralal. Fallou Galas, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay siyaar, Pël bu rafet, di siyaar ñëpp, di siyaar waa Jeune Amateur, di siyaar waa Parcelle, di siyaar Papa Sow bu baax, di ko masaw ci li ko dal, ndax defe naa kenn bëggewul woon noonu làmb ji, ndax làmb ji ba ñëwee bëre rek ñu yëkkati, violence indiwuñu fa, ndax ku ne xam ne Papa Sow yar gi ne ci moom ak li ne ci moom, kenn mës ko gis muy yàq làmb. Defe naa loolu indi ko fa woon, dafa bëggoon def saraxam jàll jàllam. Waaye nag loola bett lu ne man la, ndax ku yut ndënd dóor na ko, xam nga ne moom du cooba dem wala moom mooy bëgg a xeex, ndax bis bu toll noonu 2 ans demi nga toog ko war a bëri, loolu Papa da ko yàq làmb, nañ wax leneen.
Léegi ñu ne Papa fi mu jaar waru fa woon jaar. Lan nga ñu mën a wax ci loolu? Te cummikaayam, je pense côté boobu la nekkoon, nee nañ warta jaar foofu. Papa war na jaar foofu wala warul jaar foofu?
Ne Pël bu rafet, foofu vaam la, fa la war a jaar, ndax CNG kay ñoo def li ñu warut a def, ndax ñoo war na jël Djily fi mu nekk ñu yóbbu ko cummikaay Siteu. Papa waa ñoom Baye Demba ñëw cummikaayam, waan fi mu war a jaar foofu jaar pour def saraxam, fan lay jaar? Foofu rek lañ war a jaar, tax foofu mooy vaam. Vaam la jaar, jaarul feneen fu dul vaam. Siteu day ñëw ba ci Baye Demba bàkku dem yoonam, te jotewul ak Baye Demba, jotewul ak moom dara. Kon lan mooy problème bi?
Kon problème bi CNG la.
CNG la, ñëpp CNG lañ wax, ndax CNG moo waroon def li mu waroon def. CNG dafa war a def, dafa war a woo nitu làmb yi, teg leen ci kanam, ñu naan ko nii la ak nii la. Tey ku ci mel ne góorandooy mi war nañ ko mën a jël di ko laaj xalaatam.
Ci làmb ji, waaw. Balaa ñoo ñëw foofu, ñu ñëw ci diggante Papa Sow ak Baye Djily, tëkkatu sabar bi. Ñoom ñaar, lan moo waroon nekk seen wax? Waroon nañu am wax ci làmb ji wala waruñu woon sekk wax ci làmb ji ba jaaral fii ak doo jaar fii di ci am, ba sànnante ndënd di ci am, ba làmb ji yàqu, làmb ji toll noonu?
Baye Djily moo waru woon joteeg Papa Sow. Bu taxawoon fa mu war a taxaw, Papa Sow du romb dem rek du ko laal, ndax def naa Papa Sow deful bay dóore wala muy def ba bay laal Baye Djily.
Mais nee nañ coow li Gora Sock moo ko indi.
Mais Gora Sock dañ ko yónni pour mu yóbbu sarax. Biñ nee ko doo jaar, biñ nee ko dafa doo jàll, dafa wàññeeku ñëwaat ba ci Papa Sow. Bi mu ñëwaatee ba ci Papa Sow, Papa Sow muus këf muus bi di dem di saraxam, boobu yëkkati ndëm dóor ko, ne xam na gis na ko.
Mais nee nañ Papa dafa yoroon bégu naaw naaw utali Djily.
Mais làmb ji ku yor
ko bégu naaw naaw, mais dóor na ko arrêt, Djily wàcc, moom tamit ñu sànni ko.
Da koo kar, dañ koo kar, ñoom ñoo ko kar, ñoom ñoo kar Papa, ñoom ñoo kar Papa. Papa laalu leen, ñoom ñoo ko kar, ndax kuy dem yoonam def naa kenn du ko kar, ak dayo làmb bi ni mu toll nga koy kar, loolu kenn du ko def. Man ah d'accord ma ci.
Mais làmb ji, sëñ Fallou, ni mu yàqoo noonu, bis bu toll noonu ñu koy xaar 2 ans, est-ce que yoon la pour mu yàqoo foofu?
Mais mooy kenn.
Diggante Papa muy diggante tëggkat bi, est-ce que waroon nañoo sekk wax ba làmb jooju di yàqu tey?
Tëggkat bi yoonam newu ci.
Jógee ci tëggukatu Siteu.
Non, tëggkat bi yoonam newu ci làmb ji. Dafa waroon bañ ko ba mu tëggee ba pare, daa war a toog ñu ne ak i sabaram. Dafa war a toog ak ay sabaram. Bu waree tëggal Siteu, tëggal Siteu mu bàkku, bu ko war tëggal mu toog jàpp njàmburam. Wante tëggkat bi moo dóor Papa Sow mu war a bëre, loolu nañ ko jànkataat, beneen affaire la. Dañ koy fay rek moom muy tëgg. Tëggkat warut a dóore, mais ki war a ki nga xam mooy tëgg bu dóoree, kon Siteu moom nan lay def tamit? Xanaa mu dafa war a ñëw bëre si.
Léegi làmb ji, buñ ne da ngeen koy bëriwaat, da ngeen pare ngeen pour bëriwaat ko wala da ngeen di xooliwaat beneen adversaire? Tey Papa Sow ak Siteu, da ngeen koy bëriwaat?
Mais Papa dafa am staff, daa am lu nekk ci ginnaawam, ñoo koy def loo, ñoo koy dindiloo. Papa bu bëree waate Siteu sax amul fulla, ndax làmb joo def 2 ans nga ci nga def sa million loo am def ko ci.
Buñ ko fayaatee nag?
Ah, ci kaw ñu waxtaan rek, ci kaw staff bi ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba jubóo ba aji dem ji mën a bëre, ñun duñ ko tere mu bëre, ndax bëre rek ko fi bàyyi. Papa deful lenn lu dul bëre, métier bëre la, métier bëre la. Pël comme doon yow di yow Métier bëri la, ay millions dafa neex, kuñ ko fay nga dem bëre, waaw.
Promoteur bi loo koy wax?
Promoteur bi lu ma koy wax moom, na xam ne mbëri gore nañ ba xëy dee, cooba di jógewul ci ñoom, lu war a am la.
Te toog nañ 2 ans.
Te toog nañ 2 ans muñal ko.
Est-ce que motul 3 ans?
Non, ëpp na ko sax booy xool, ndax Covid ba ba léegi bañ waree bëri, ñoom ñu ñàkk seeni millions yëpp. Ku ne xam ne làmb ni mu méttee ak li nga ciy financé, ah, entraînement ba coono ya, nga bàyyi sa waa kër di ñëw heure bu ne sa kër, xam nga ne kon bëree la yitteel, waaye du yàq làmb. Te Papa Sow ku ne xam na ne du yàqkatu làmb.
Maanaam kon tey toor bi boo ko doon jox, doo ko jox Papa, doo ko jox Siteu, CNG bi nga ko.
Man CNG bi laa blâmé, ñoo war na yóbbu Baye Djili fee ci Siteu, Papa Sow nekk ci Baye Demba, loolu moo doon yoon.
Bu fekkoon dañ koo teg ci voie normale, bu Papa Sow demoon jaar fii nga xamante ne fa la Baye Djili ne si lay toor bi di am ci moom.
Waaw.
Wala Siteu jógee ci Baye Djili dem ci Baye Demba côté bële.
Waaw, foofu lay toor bi am, wante tey Papa Sow fi mu war a jaar, va boobu rek la mën a jaar, mënul jaar feneen, ndax foofu la ñoxo bàyyi nekk, fa la ko bëggoon joxe sarax bi.
Ñuy wax Papa moo tooñ, Papa fi mu jaar waru fa tooñ, kon ñooñu lan nga leen di wax?
Ñooñu na ñoo nañ def attention, loolu buñ ko wax Papa. Papa fi ñu ko teg rek fa la mën a jaar. Loolu CNG bi lañ koy wax, moom mi yor làmb ji, organisation bi des, CNG bi lañ koy wax. Du Papa ku ko wax dara tooñ ko.
Maanaam kon ñiy wax loolu xamuñ.
Xamuñu de, xamuñu, ndax CNG bi lañ war a waxal, ndax amateur yi làmb yi ñuy ñëw làmb tey nga dëgg bi 2000 pël 10 000 francs bëgg seetaan làmb ju neex la indi. Tey jii ku ñëw stade, tey jii xoola stade ni melan, tey jii waroon nañoo fekk tey Papa Sow di jubilé wala Siteu di jubilé.
Sans autant que coow li xaaruñ.
Coow du am, coow du am. Tey yéen presse bi war ngeen a mën a dem kër Papa interview ko.
Dem nañ.
Waaw, non, comme ça boo déggee ma wax la, tey war ngeen dem kër Papa bu daananu interview ko, bu Siteu daanee ngeen dem interview ko. Waaw, loolu lépp amul tey. Waaw, jeex na.
Ñëpp a mer de.
Non, amul kenn ku kontaan. Président Gora Ndoye ngi nii, mooy suñ président. Waaye moom xam ne sax làmb ji dafa ca yaa ngi war yenn sa kër, ah, sa soxna topp toolam nga ñëw ci làmb. Ñun làmb feebar la ci ñun, barke Yàlla.
Maa ngi lay jaajëfal Fall, di la kontaan.
Jaajëf Pël, kontaan nañ baax. Yéen nag site bi, yàlla na Yàlla dem ci kanam ci barke Sëñ Fall. Li ngeen ci yóotu, yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke Seexu Xadim.
Ca jaa ngeen jëf, merci beaucoup.